مولده محسم مبارك محترم تعظيمه ينحتم على ذوي التقدم.
Ak mbokk yi bàyyi xel Salihina TV di ko topp ci ay programme am, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoo bi gën a rafet te gën a matale. Di leen nuyu bu baax ak di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, muy bésub gàmmu, di bésub juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii di ko waajal ak di ko màggal ca la dëppoog na mu ko bëggee, di ñaan Yàlla daje ceeg ngërëmam ak yërmandeem ak njëggalam. Tey nag li waral waxtaan wi rek, ñu bëgg a barkeelu rek ci diggante sëriñ bi ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo ko may li mu am lépp, cofeel googi rek moo ko ko may. Mu bëgg ko bëgg goo xam ni mën nañoo wax ni musuñoo gis jëmm ju bëggee jëmm ni Sëriñ Tuubaa bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mënees na koo wax, jàpp naa ni, ndax jëfe na ko, waxe na ko ci wet gu ne, bàyyiwut fenn. Waaye bala ñoo ñëw tamit ci bëgg yonent bi, dañuy njëkkee rek ci bëgg gi nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko Yàlla. Ndax bu ñu fàtte ni sëriñ bi Yàlla la gën a bëgg ci lépp. Bu Yàlla jàllee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gën a bëgg ci lépp. Moo tax mu wax ni: yaminu rabbi inna rabbiya ahab lii min siwahu wa nabi baadul ahab. Dafa wax ni da ko waat ni Yàlla la gën a bëgg ci lépp dul Yàlla rek, Yàlla la gën a bëgg ci loolu, Yàlla la gën a sopp ci lépp. Kon nga gis ni sëriñ bi kon Yàlla la gën a bëgg ci lépp. Wax na ko ba tey ni: allahu rabbi min siwahu li ahab. Yàlla mooy sama borom te moom laa gën a bëgg ci lépp. Wax na ni sax diineem mooy bëgg Yàlla. Diine ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayna ahmada. Wax na ni diineem mooy bëgg borom bi subhanahu wa taala. Diine ya xubbullahi ma xubbi lladi aidal qama. Waxoon na ni sama diine mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala, mooy sama diine ak bëgg yonent bi. Ñoom ñaar moom toujours moom lay lëkkale. Fu mu bëggee Yàlla rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ciy teg. Mu jox Yàlla léppam. Nga xam ni bayit bi ñu jàkkaar lool, boo ko jàngatee ci ngay xam ni sëriñ bi lépp jox na ko boromam ba deseetul dara. Nee na ko: lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa juthmaani wa kulli bila sukuli. Yàlla, jox naa la sama yéene, sama yéene yépp jox naa la ko, yow sunu borom. Samay xam-xam tamit lépp jox naa la ko, mboolem lu ma xam, sama xam-xam lépp jox naa la ko. Te xam-xam bu muy yëngu tamit wala mu di ko sàkku rek, xam-xam bu koy jegal Yàlla lay doon. Kon mbooleem sama xam-xam rek jox naa la ko, mbooleem samay liggéey tamit jox naa la ko. Kon lépp loo gis sëñ bi di ci yëngu rek, xamal Yàlla rek ko ca bàyyi. Kon sama liggéey yépp tamit jox naa la ko. Jox naa la sama ruux, sama ruux jox naa la ko, jox naa la sama yaram. Kon jox na lépp Yàlla ba deseetul dara. Wax ni tamit ni lahu irtixaali wa ilayhi sakani. Nee na sama dox bépp ci moom laa jëm, te bala maa am jàmm dama àgg ci moom. Sama dox bépp rek ci Yàlla laa jëm, te bala maa am jàmm dama àgg ci moom. Wax ni tamit ni xubbiya fillahi wa bughdu fihi. Lépp lu muy bëgg rek day fekk ni Yàlla rek kay tax. Lépp lu muy bëgg rek Yàllaay tax mu bëgg loolu. Lépp lu muy bañ tamit noonu lay demee. Kon léppam kon da ngay xam ne gënul Yàlla rek. Lu muy bëgg Yàllaay tax mu di ko bëgg, da cay gis Yàlla bëgg ko. Lu muy bañ it Yàllaay tax mu bañ ko, ndax day gis ne Yàlla nekku ca loola, mu bañ loola. Kon moom amut yëg-yëgu boppam wala lu muy bëggal boppam wala dara, waaye Yàlla rek, lu muy bëgg rek Yàlla la ca seet, waaye seetatu ci moom bëgg-bëggu boppam. Mu wax ni tamit bihi uaadi wa bihi uwaali. Ku muy noonool tamit Yàllaay tax mu noonu ak yow, ku muy àndal tamit wala muy xaritoog yow it, Yàlla mooy tax. Kon moom noonam mooy noonub Yàlla, àndandoom mooy ko ànd ak Yàlla. Kon bëgg googu noonu la ci meloon, muy bëgg gi mu bëgg Yàlla ba jeex takk ci boromam. Bu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, dañuy gis ci moom it bëgg goo xam ni da ngay xam ni bëgg mënu ko weesu. Ndax waxuma la teg bët jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax na ni ziyaare ji ko fa mu tëdd rek moo ma gënal dëkk bi ma dëkk ñi di ko duy wurus ba muy laal asamaan, ma dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal. Kon mboolem alal nga xam ne réew mépp boo ko tegale woon wurus ba muy laal asamaan, Sëñ Tuubaa nee na tànkam bii tege ca suufam sama ko ko gënal. Yeminu rabbi, yeminu rabbi mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban. Maanaam mu ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal dëkkam bii di Tuubaa wala dëkk réew mi mu dëkk ñu di ko duy xaalis ba muy laal asamaan wala wurus, mu ziyaar ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko gënal. Wax ni tamit ni mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it dafa dem ba far ci xolam bëgg am pomet wala waruwaay wala alal wala aw ñoñam wala soxna wala doom wala ndey wala baay, lépp rek daa dem ba bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama far bëgg leneen lu moom ci xolam. Nga xam ne xolam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko fees dell. Dem ba wax ni yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara, daa dina wax ni sax cofeel gi ma am ci moom sax ak bëgg gi ma ko bëgg day dem sax ba di ma fàttaloo bëgg gi ma war a bëgg mbindeef yi. Maanaam cofeel gi ma war a am ci samay doom, war koo am ci samay waajur, war koo am ci mbindeef yi sunu borom yi, cofeelu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi ma am day dem ba fàttaloo ma cofeel yooyu ma war a am ci mbindeef yi. Kon mën nga ne fa la sopp mën a yem. Lépp tamit jox na ko ko. Waaw, kon lépp jox na ko ko. Wax na ni jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi niam. Mbooleem alal ju ma yor, mbooleem samay alal, mbooleem samay daa, mbooleem samay daa ak samay xalima, lépp def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Li ma am lépp, sama alal muy sama trésor, samay daa, samay xalima, lépp def naa ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ko tamit juttuluhul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil adan. Jox naa la sama ruux yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox naa la sama yaram, jox naa la samay doom, jox naa la sax samay ñaari waajur. Nga gis ni ay ñaari waajuram sax da ko jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ay doomam, jox ko ruuxam, jox ko yaramam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Jox naa la sama liggéey, sama liggéey bépp jox naa la ko, jox naa la sama jëmm ba keroog ñu may teg ci kuusu bàmmeel. Jox naa la mboolem samay liggéey lépp, jébbal naa la ko hadiya. Jox naa la tamit sama jëmmi bopp, jébbal naa la ko yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
مولده مهسم مبارك محترم، تعظيمه ينحتم على ذوي.